Bu dee fii il faut ma dagg sama ween bi. Léegi nag bëgguma sama ween ñu dagg ko.
Sama gars yi, ziar naa leen. Dama leen a ñaan te Yàlla tax. Vidéo bi na ci Aziz Ndiaye jot, na ci King Saliou jot, na ci Wally Seck jot, na ci Mame Ndiaye Savon jot, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi pour di dimbale jaamu Yàlla yi. Maa leen ko ñaan, ku ko partagé, Yàlla na la Yàlla fay sa xol ci li nga ko partagé ba ñoo ñëpp jot si. Seetaan leen lii.
Sonn naa torop, affaire bi jàpp na ma, ween bi la ma de am cancer de sein. Xaw na diire, garab bi cher na tamit. Mu ne bu dee fii il faut ma dagg sama ween bi. Léegi nag bëgguma sama ween ñu dagg ko parce que dama defoon accident le 21 mars 2014, ñu opéré sama tànk bi, ma handicapé ci tànk bi. Bu ma naree handicapé ci ween bi day metti torop. Maa ngi wuti ñu ma mun a jàppale, Yàlla tax ma dem mun a dem faju ji France. Ñu ne parce que am nañ ko ma wax, mu ne bu dee France duñu dagg sama ween bi. Garab yi tamit cher na, chimio yi chaque semaine, chaque vendredi damay dem def chimio. Garab yi dinaa ci frais presque 350 000 chaque vendredi. Saa na dem naa ba amatuma dara te moo ñu may jàppale, Yàlla tax.
Léegi joxeel numéro bi.
78 353 44 45, 78 353 44 45.
Ay ca gars yi, numéro baa ngi noonu. Beneen bi lan la?
Beneen bi 77 387 14 51.
Ñu jàpp si rek te Yàlla tax. Numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Nañ ko dimbale rek